Seetaan ci Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tey nag ñu toogaat ak ki nga xamante ne mooy Alioune Badiane, bokk ci communauté Chiite Mozdahi. Ñu koy ziar, di ko dalal bu baax a baax ci Infos Rewmi. Dañ koy bàyyi rek mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, ñu daal di wéyal li nga xam ne mooy suñu waxtaan. Alioune, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di delloo nuyu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Maa ngi leen di ziar, di ziar internautes yëpp ak ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre Infos Rewmi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu fekkee koy déwén yu bari, te Yàlla yokk xéewal yi, faj aajo yi, teggi tiis yi, teggi jàngoro yi, musiba bi wër àdduna bi yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla dàqal ba ñu delluwaat ci sunu sago.
Cheikh Alioune, ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo nga nag, dañuy daal di xuus rek ci waxtaan bi. Tey nag ñu bëggoon a waxtaanee li nga xamante ne mooy dañuy dégg ne am na fête boo xamante ne tey moo gën a màgg li nga xamante ne mooy tabaski ak li nga xam ne mooy korité, te daanaka tey jullit yu bari dañ ko réeree bi xamuñu ko. Ñu bëggoon rek nga indil ñu ci ay leeral.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi tayyibina tahirin. Waaw soxna si, li nga wax loolu noonu la demee, ndax même soo seetee sax feet yi ni ñu leen di tuddee ci arab, da ngay dégg ñu naan korité mooy idul fitr, maanaam idul fitr mooy feetu dog koor. Nga dégg ñu ne tamxarit, ñoo ñu ne astaghfirullah, ñu ne tabaski mooy idul kabir. Gis nga moo kabir soo ko déggee ci arab mooy bu mag, mooy feet gu mag, mooy feet gu mag. Mais nag dafa am feet boo xamante ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko tuddee idul akbar, maanaam feet bi gën a mag ci feet yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam expliqué ñu ko, wax ñu tam lan moo tax feet boobu gën a mag ci feet yi, gën a foor ci feetu islam yépp, gën a foor korité, gën a foor tabaski, gën a foor gàmm, te yooyu yépp ay feet yu màgg la, ndax bis boobu ci la Yàlla subhanahu wa taala mottali mission yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba pare daat koy félicité ne ko matal nga li ma la santoon yépp. Bis ni ki tey yéefar yi découragé nañu, dootuñu mën a changer dara sa diine, mottali naa diine ji, mottali naa sama yërmande ci xeet bi, te tamit agréé naa li tubaab di wax agréé, maanaam daal saxal naa ne islam moom mooy diine. Xam nga ku dégg loolu xam nga ne loolu lu rëy la. Loolu nag événement boobu mu ngi am ci li ñu tuddee pèlerinage d'Adieu, maanaam ajul wida, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aj bi mu njëkk a def mujj koo def, parce que yonent bi dañuy wax naan aju tàggatoo, pèlerinage d'adieu, mais effectivement pèlerinage boobu moom mooy premier aj bi mu def, mooy dernier aj bi mu def. Te li ko waraloon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa jàngale lépp lu ñuy def, jàngale julli, jàngale woor, jàngale lépp ba mu des aj naka lañ koy defee. Loolu Yàlla mujjee nee na ko jàngale. Bi mu ko jàngalee nag ba pare aj bi bay ñibbi di delluwaat Médine ci 18 ci weeru tabaski, Jibril daat koy dab ne ko indi aaya alxuraan ne ko yaa ayyuhar rasul, yow yonent, balligh ma unzila ilayka min rabbik, na nga jottali nit ñi li jóge ci sa boroom te mu wax nga jottali ko. Wa in lam tafxal, soo ko deful, fa ma ballaxta risalatahu, maanaam transmettre loo mission wu Yàlla bi, maanaam 23 at yépp li nga wax lépp amul lu am njariñ. Wa pare yokk ci nag wallahu yasimuka minan naas, Yàlla mu ngi lay musal ci doomu aadama yi seeni pexe. Inna Allaha laa yahdi xawmal kafirin, Yàlla du jubal mukk ñi nga xamante ne yow dañ lay jéem a weddi. Kon ku nekk da ngaa war a poser question, loolu lan moo mën a rëy rëy gu toll ni Yàlla ne su ko yonent bi waxul rek, kon li mu wax pendant 23 at amul benn njariñ. Ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ñi jiitu nañu dellu si, ñi nekk ci ginnaaw nañ leen xaar. Ñu nekkoon benn béréb boo xam ne foofu lañ tuddee Ghadir Xum. Ghadir Xum suñ ko bëggoon misaal ci Sénégal rek mooy nga ne croisement Diamniadio, maanaam yonent bi mu jógee Makka aj boobu ànd nag 120 000 saaba ñu ànd ak moom, maanaam 120,000 saaba. Mais ba ñu ajee ba pare, ñii war a ñibbi Yemen, ñii war a ñibbi Syrie, ñii wér ñu war a ànd ak moom dellu Médine, ñii war a des Makka. Léegi nag ñoom ñëpp bu ñu àndee fi ñu waroon tàqali ko foofu mooy Ghadir Xum. Foofu la ko Jibril ñëw ne ko ne Yàlla subhanahu wa taala nee na na jottali nit ñi li mu ko wax. Ci la nag arrêté, ñëpp dajaloo. Bi ñëpp dajaloo mu daal di leen ne Bilaal noddal, Bilaal woote, ñëpp dajaloo. Mu ne léegi nañu jël céggu gilem yi wala ñu jël ay bant def ko ba mat lu ñu tuddee tribune.
Mu yëg ca kaw tribune bi, daal jël rakkam ya imaam Ali alayhi salaam teg ko ci wetam, ne leen: yéen jullit yi, est-ce que nangu ne nga Yàlla mooy sama kilifa man, waaye man maay kilifa képp ku gëm Yàlla? Ñu ne ko wallaay. Mu ne la li ma leen di xamal mooy Yàlla subhaanahu wa taala mu may woo te dinaa ñëw wuy si ko, maanaam déwén du ma fi fekkati. Léegi nag li ma leen di mujjee wax, li ma leen di dénk mooy dinaa dem, waaye dinaa leen bàyyi ak ñaar yoo xamante ne duñu tàqale ko ba mukk, te su ngeen ci toppee du ngeen réer ba mukk. Mooy alquran di téere Yàlla bi ak sama njaboot ahlul bayt. Ñoom ñaar duñu tàqalikoo ba keroog ñu may fekk ca kaw sara. Waaye nag maa ngi leen di xamal ne képp ku nangu ne Yàlla mooy sama kilifa te man maay kilifaam, man kuntu mawlaahu fa haza aliyun mawlaahu. Jaa di jël loxo imaam Ali alayhi salaam yëkkati ko ba ci kaw ne képp koo xam ne maay sa kilifa, bis ni ki tey al imaam Ali mooy sa kilifa. Ba pare ñaan ñaan gu mag ne allahuma waali man waalaahu, Yàlla képp koo xamante ne topp na imaam Ali nangul ko, Yàlla na nga ànd ak kooku. Wa aadi man aadaahu, képp koo xamante ne noonoo na imaam Ali na nga ko noonoo. Wansur man nasarahu, képp ku ko dimbali na nga ko dimbali. Waxzul man xasalu, képp ku ko jéem a toroxal yow Yàlla na nga toroxal kenn. Ba pare ne leen man kuntu ana nabiyuhu, képp ku ma nangul ne man maa yonent tam, fa haza aliyun waliyuhu. Xam nañ xam ne aliyun mii moo may wuutu, ndax sama ginnaaw du amati yonent, mais faw mu am koo xam ne Yàlla da ko fi bàyyi, la ma daan def moom moo koy def, la nekkoon ci man lépp Yàlla da koy def ci moom. Ba pare daal di woo jullit ñi ne ñëw leen jaayante waat ak man, yeesal seen jaayante, ba pare ngeen jaayante ak imaam Ali alayhi salaam, nangu ne su ma fi jógee moom ngeen di topp. Ci la saaba yépp ñëw jaayante ak imaam Ali, nee nañ toog nañ fa 3 fan ñuy jaayante. Ba ñaar ñi nga xam ne bokk na ci njëkk a jaayante mooy Abu Bakar ak Umar. Bi ñëwee ñu ne ko baqin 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 ci arab mooy félicitation, bravo bravo, bis ni ki tey nekk nga sunu kilifa, nekk nga kilifa jullit yëpp. Bi ñu jaayantee ci la Yàlla wàcce nag aaya bi mujj ci alquran ne al yawma, bis ni ki tey, akmaltu lakum diinakum, matal naa seen diine, wa atmamtu alaykum ni'mati, mottali naa sama xéewal ci yéen, wa raditu lakumul islaamu diina. Léegi nag dëgëral naa loo xam ne dootul jeexati ba mukk, dootul deñati ba mukk, maanaam agréé naa l'islam mu nekk seen diine. Loolu nag mooy bi ba pare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi nañu xam ne bis ni ki tey mooy bis bi gën a mag ci lislaam, ci bisu feet. Nañ koy feete ginnaawam di fàttaliku ne ci la matale mission, ci la ko Yàlla jox félicitation, mais ci la Yàlla dëgëral ne tam yonent du amate si ginnaawam, waaye tamit beneen message du amati. Ci la jox, ci la tàggatoog doomu aadama yi. Am na ñoo xamante ne bis boobu lañ ko mujjee gis. Bu daal di digle nag ne bis boobu su dikkatee na ngeen ko def feet bu mag, na ngeen ci sant Yàlla, woor ko. Su ngeen ko wooree ba dog jot, ngeen defar feet bu mag, defar ndogu, togg yu neex, def ay boisson, def ay way, ay xasida, fàttaliku Yàlla. Nee na bis bi tamit lu ngeen ci mën ci jaamu Yàlla, su ngeen wooree ngeen ciy jàng alxuraan, nee na ngeen ciy saraxe néew ji doole yi, ngeen ciy bëggal xale yi, ngeen ciy def lu baax. Ba pare nee na ku nekk tam na jox loxo sa morom jullit, ne ko maa ngi féddale sama kóllëre ak yow àddina ak àllaaxira, te maa ngi waatal Yàlla ne su ma deewee ba Yàlla àtte ma ne naa dugg àjjana, du ma dugg te ànduma ak yow. Nee na loolu mooy tax jullit ñi kuy waxanteeg loolu sa morom doo ko mën a tee waxati lu bon, doo too ko mën a tee yéene lu bon, te ñëpp suñu yéenantee lu baax jàmm rek am, te jàmm jooju moo taxoon Yàlla subhaanahu wa taala daat koy yónni. Bis boobu nag mooy feetu Ghadir, mu ngi am 13 fan ginna ci weeru tamxarit. Ren jii mu ngi tombe ci samedi bii di 9 août. Communauté chiite bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo topp waa kër yonent bi, nangu loolu ci àddina bi yëpp dañ koy feete, dañ koy def nag feet bu mag a mag a mag. D'ailleurs loolu moom moo taxoon yonent bi dénkaane ne même ku amul sax xar boo ciy rey wala dara, ci saxaru tabaski nañ ci denc ndawal goo xamante ne bis boobu ci ngay def reer. Malheureusement comme que loolu nag saaba yi mu fi bàyyi woon ñu ci bëri nanguwuñ ko, doxaluñ ko, bi mu génnee àddina moo tax feet boobu kenn feeteetu ko lu dul waa kër yonent bi ak ñi leen topp. Ba mujj gi bi ñu reyee waa kër yonent bi ca Karbala ba indi nag feet boo xamante ne jógewul fenn muy feetu tamxarit, ci lañ indi li yonent bi waxoon ne niñ ko def ci biisu Ghadir yépp, ñu daal koy transféré ci tamxarit. Moo tax ngeen dégg ñu naan tamxarit dañ ko war a woor, guddi gi dañuy togg ay lekk yu neex, dañuy bégal xale yi. Loolu lépp yonent bi waxu ko woon ci tamxarit, mais ci bisu Ghadir bi la ko waxoon.
Macha Allah, kon yaakaar naa ne am na solo te leer na, ndax yu bëri ni nga ko waxee ni xamewuñu ko noonu, ku ci mel ni man miy toog xamewu ma ko woon noonu. Kon